Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu, mbokku téléspectateur Ngabou Média. Gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci sangu-sang yu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu yëkkati suñu nuyoo nag di ci jiital xalifa général kullu murit Serigne Mountakha Mbacké, di ko nuyu, di jël nuyoo beeg ziar bi yëpp di ko teg ci loxoom, tey di ko ñaanal Mbacké Balla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñuy nuyoo suñu buntu ci yoon bi di Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké, di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér, moom ak ay rakam. Tey jii nag di vendredi 16 août 2024, gannaaw bi nga xamante ni ñi ngi woon boobu ba léegi fii ak ñaari weer doon liggéey ci li nga xamante ni mooy safaru ndongo yi, mu daal di egsi, ñu daal di daara yu xamante ni dañu bàyyikoo ci ay gox yu fasantikoo ci biir réew mi, daal di tase fii ci Xelkom. Daara Dakar ànd ak daara Thiès ak waa Mbour, waa Géewul daal di fi egsi, waa Ngaay daal di ñëw, waa Touba daal di ñëw ak waa Mbacke Bawol, waa Kaolack, waa Diourbel, macha allah, daara yi ci biir réew mi ba ci ñi nga xamante ni ñoo fi teewal waa Mauritanie ñi ngi fi. Ni nga gisee mbokku taalibe yi bi ñu egsee, fekk nañ d'abord bisu daara Ngaay bi daal di egsi ba jublu woon ne nekk woon ci wàccaayu reer bi. Noonu la ñu daal di egsee fii nga xamante ni mooy Daaru Tanzil, daal di wàcce lépp li nga xamante ni xeetu li ñu fàggu woon pour ndongo yi, mu jëm ci ndugg yi, ci fruits yi, ci boisson yi, lépp li nga xamante ni ba ci ndugg yi nga xamante ni moo composé wu ceeb yi, pomme de terre yi ak li nga xamante ni mooy soble yi, installé nañ ko, wàcce nañ ko ba def ko fi nga xamante ni moom lañ leen réserver. Gis ngeen macha allah gàtt yaa ngi noonu ñu yeew. Mbokku taalibe yi ñi ngi commencé nekk ci liggéey bi, ñi nga xamante ni ñoo féetewoo ci xolli bi ñi ngi ci, ñi nga xamante ni aussi ñoo yor nokkas bi ña nga ca geneen wàll ga, ñi ci waañ wi ñi ngi commencé bëgg bu ñu xollee ba pare rek daal di sóobu ci liggéey bi. Ñi ngi ànd ak ci yoon bi ki nga xamante ni mooy Cheikh Ahmadou Bamba Seck, dañ koy daal di nuyu rek bàyyi ko moom aussi mu daal di doxal, wax ñu yoon bi tamit naka la ko dundee avant ñuy di egg ci jëwriñ, muy joxe moom tamit impression mi ci li nga xamante ni mooy ñi ngi soog a egsi fii ci Xelkom. Cheikh Ahmadou Bamba, ñu ngi lay ziar.
Jërëjëf soxna Boso, wax nga dëgg, fépp fooy nekk jóge na fa ñëw fii nga xamante ni tey moom mooy Xelkom. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax a baax, di leen ziar, di am mbégte bu baax a baax di jàkkaarloo ak yéen fii ci Xelkom, di def ndigal Serigne Touba muy waq di xawaaija lazina daamu fii xidmati wa hab lahum maaraamu. Waaye mu tolloog benn moment bu am solo, moment bi nga xam ne ci la Cheikhuna Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu daal di wax ni xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Muy bisu mbégte, di bis bi nga xamante ni ci la xéewal yi dellu. Waaye mu metti woon loolu ba muy génn. Asiru ma al abraari xiina asiru wa danna al ida anni hunaka asiru. Ku dégg baat yooyu nga xam ni ba muy génn metti woon na, xusuur yi qallat wal ahlu anni tafarraqat li matxi lazi anhu lmadihu xasiru. Waaye nag mujj gi lépp doon mbég, ndax moo ni shuhuur yi wa ayyaami gadan li shawahidun. Mbég moomu tey moo wax, moo tax mbokki taalibe bi yëpp dajale lépp lu ñu amoon ci xéewal ci barke indi ko fii ci Xelkom nga xam ni dëkkub alxuraan la, fii ci Xelkom nga xam ni dëkkub barke la, fii ci Xelkom nga xam ni dëkkub lépp la, di jaamukaay Yàlla. Serigne Saliou radiyallahu taala anhu sañtoon ko ngir defar ndongo yi, ngir defar taalibe yi. Ci mbég moomu, ci xéewal googu, ci la mbokk taalibe yi dajale seeni xéewal ñëw ngir bokk ak mbég mi nga xamante ni Serigne Touba moo ni képp koo xam ni sama mbég sa mbég la, na nga ko mbégle ak yow. Ñun nag fi ñu taamu pour mbégale ko fa mooy fii ci Xelkom di pàkkub Serigne Saliou. Kon nag mbokki taalibe yi, incha allah ci ñaari fan yi nga xamante ni tey dinañ ko fi am muy week-end bernde di 100% xidma, ndax Serigne Touba moo ni fa kullu man xadamani aw daara fa najjihu waghfir lahu aw daara. Kon ci mbég moomu, ci xéewal googu, ci xidma googu, incha allah dinañ ci ànd ak yéen ci daara yi benn par benn. Waaye nag ñu indi lu bees tàq ren incha allah, mooy daara ju nekk dinañ ci taxaw wax kañ lañ ko sanc, naka la ko sëñ bi santaane sance, naka la fa ndongo yi nekke woon, lan mooy xéewal gi.
Avant ñuy egg ci jëwriñ, ñu ñëw rek ci ñi nga xamante ni ñoo tax lii tey jii mën a yemb, muy daara yi nga xamante ni ñoo composé li nga xamante ni mooy fondation Donay Soxna Mame Faty Diakhaté yii ci biir réew mi ak yi ci bitim réew yi nga xamante ni saa yu ñu yennee benn waar daal di yenuwaat beneen waar. Ñu woo leen ci week-end bernde bi, ñoom ñëpp nag ñu daal ci am jàmbarte goo xamante ni woote ci liggéey bi njukkal Soxna Mame Faty Diakhaté, jëf ba pare jaayante waat loo xamante ni njukkal Soxna Mame Faty Diakhaté la. Muy ñi nga xamante ni waa Daara France ñu leen di jaajëfal, Daara Espagne, Daara Italie, Daara Allemagne, Daara États-Unis, waa Gambie, waa Mauritanie, waaye daara yi nga xam ñoo nekk ci biir réew bi ak soppee képp kuy soppee Serigne Saliou boo xamante ni tàbbal nga ci sa ñaq à travers madial yi ñu doon def wala nga gis affiche yi daal di participer, ñu ngi lay xamal ni sa dërëm bi nga fi dugal wala ñaar dërëm bi boo ñu toppee di nga gis fi ñu ko def muy ci ndongo yu tedd yi.
Incha allah muy ci ndongo yi di Defukaay bu am solo. Ndax yaakaar naa ku nekk ci ñun suñ saa yu ñu xëyee ñi ngi xool naka la ñuy yokkee suñu mbiru àdduna, ñi ngi xool nu ñuy yokkee kër yi, ñi ngi xool nu ñuy yokkee oto yi, ñi ngi xool nu ñuy yokkee soxna yi. Donc lépp loo xamante ni tey lu jëm ci wàllu àdduna ñu ngi koy yokk. Waaye Serigne Saliou indi ñu fu ñuy yokkoo àdduna ak àllaaxira. Ndax Xelcom boo fi ñëwee da nga yokk fii ci àdduna, waaye ëllëg yowmal xiyaam saa yoo fàddoo ba àgg sa borom Serigne Touba da lay xëcc. Ndax moom moo ne képp koo xam ne da nga may liggéeyal sa liggéey du jaas. Ñu jaar nag ci buntu bu am solo muy buntum alxuraan, ndax ku ni alxuraan ni Serigne Saliou. Buntu bu am solo muy buntum tabax nit, ndax képp ku ni tabax nit ni Serigne Saliou.
عبد وسيد خليل حبيب مثله ليس يعلن نجي قريب ذاكر وشاكر جواد كريم بالمكارم يحسن نقي تقي صالح ومفلح بشير لمن لله بالحق يحسن نبي أديب ذو حياء مؤدب نذير لمن بالكفر وسلك يعلنا نذير بلا خس عليم معلم سخي بلا من كلاما يلين نجيب عجيب ناسب وهو ناسب هو الآمر الناهي الذي الخير يؤمن نقيب رقيب مستجيب مسذب مسيح ملاذ وهو ماهن ومحسن نسيب عزيب ذو هدايا مقدم هو الناس والميزان نعم المماكنة نبي له شأن عظيم مبين هو المصطفى المختار وهو المهين نبوته قبل البرايا قد انجلى لو سبق حين الجد في تين يوزن نجيب مجيد موصل من له انتهى محلا ومفضال ومون ومولن نفالي وإبخائي وفوزي بلا هنا بكوني خديم المصطفى تتبين نصيحاته في السر والجهل لي بدل به.
سترا يحسن. نويت رضا الرحمن في خدمتي لمن إلى خير نحوي ساق من ليس يحسن. نفى لي سوانا بالنبي الله صدى. وسيق إلى خير الذي يتكهن. نهى الوالد القهار عني به. فرادي ومسني أكبر ثم لين. نفرت به أرضا حسائدها صفا. عليه سلام خير مون يمكن. نظافته كل من اللهو طهرات وسنته إن شاء ربي.
Sëriñ Maam Cheikh Mbay mii moo yor daara ji di Jësbu, mooy jëwriñ ji, moom la ko sëñ bi teg ci loxoom. Sëriñ bi nag mi ngi ci biir. Bi mu yëgee ne egsi na rek da koo woo, doon ko laaj liggéey bi nu mu toll ak nu mu demee. Nee na mi ngi leen di xamal ne yëg na seeni egg, xañ na sunu ñàkk egg ci moom nii asamaan si mel ak kii bi la, waaye da ngeen xam ne yëg na liggéey bi, laaj na ko lépp nu mu toll, nu añ bi toll, nu reer bi toll, ba egg ci sax di ko laaj lan ngeen ci bëgg a añ ak lan ngeen ci bëgg a reere. Nee na it na ngeen xam ne mi ngi fàttaliku ne daaw fii ngeen ko fekkoon. Mi ngi leen di sant bu baax, nee na ci jëf yi. Yëg na it ne yemalewuñ ko ci daara ji, yëg na ne Xelcom gépp la ñuy toggal, ñii dañoo bokk ci ñuy toggal tey ak suba ñi ñuy toggal. Loolee lépp nag na ngeen xam ne nee na sedd na ab xolam, te mi ngi leen ciy sant bu baax, te di leen ci gërëm bu baax, te di leen ci ñaanal suñu borom nangu jëf yi. Loolu la ko yóbbante woon ci ñun. Comme nag sëñ bi moom la fi bàyyi, woo ko wax ko lii, gis gi ñu ko gis wuutuwul ak ne bu sëñ bi ubbi woon ñu gis ko, ndax rasul bi xadril mursali. Kon nag ñu jàpp ne kàddu yi ko sëriñ bi yónni ci ñun, bu dul woon ak tooyaay bi sëñ bi ak taw bi, nee na fii la ñuy gisee ak moom door a egg liggéey bi. Kon sëñ maam sax nga sànni ay kàddu rek, ay ñaan rek.
فرادي ومسني أكبر ثم لين. نفرت به أرضا حسائدها صفا. عليه سلام خير مون يمكن. نظافته كل من اللهو طهرات وسنته إن شاء ربي أبين. نزوت بكوني عبد ربي خديمه وصفى بي أمري ودار الموطن. نويت بما لدي بخيمتي لغير ولا نعم المخافى معينا. كتبت وكل فارق ذنب واسكا وقبل ترى ربي بعته تركا. كلامي ونياتي وفعلي تواجها إلى من كفاني السوء والضر والشكا. كفاني حفيظ مانه جملة العدا. ولي قاد بابا بهم أهمل المسكان. كتبت وقصدي شكر ربي مخاطبا لمن حبه عنك الكليسة زادك. كرمت وفوت الكل يا خير مرسل. عليك صلاة مجيب وأخجل المسكان. كذاك كذا قلبي وزادنا معا. عليك سلام فلا تريم الجاه. قلوبي يا مفتاح أني جلوتها وقبل تكاسلت والجهل والإفكار. كسرت كما أطعمت ذا الغر جائحا. ومن قبلي خلصت يا خير من فكا. كسرت دجا قلبي وكل أميته. بي في الذي ما مشتكى مشتكي أشكى. كوزك تسقيني بهذا بشارة. ولي قدت فيدا أخجل البحر والفلكا. كتابك ديني وهو خلي ومونسي. به الوادي ونفسي به زكاة. كتاب كريم من كريم مكرم. كفيت بالأعداء وذنب وشركا. كتاب كريم من كريم مكرم. كفيت بالأعداء وذنب وشركا.
على من بالخير.